Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo dellusiwaat tey jii ci kër Serigne Massaer Diouf, borom Daaru Salaam Sifaaw. Tey nag ñu ñëw ngir siyaar si ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def te jëme ko ci jaami Yàlla yi. Tey bi ñu ñëwee fii ci daara ji itam, comme noonu bi ñu ñëwee fekk nañ fi bokk taalibe yi. Ah, wax dëgg Yàlla, mu mel ni ñi ko fii teewoo bari na ngir li nga xamante ni mooy li ñuy sàkku si moom, muy ñaan. Ñu ñaan itam Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp. Xam naa comme sëñ Massaer, jotaay bi daa xat te ñi la yittewoo bari, dañuy xam naa ne yemale foofu nuyoo bi rek, dugg nag ak yow ci laaj bi nga xamante bi nii mooy li jëm ci wàllu rab ak seytaane. Nga loolu ci baaxee rek ñu mën ko yóbbaale ngir jariñoo ko, mën ko jàlle ci bokki jullit yi ñu mën ko jariñoo. Kon sëñ Massaer Diouf, borom Daaru Salaam Sifaaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën a nekk ñëw leen ziar, rawatina sëñ Gora Diouf borom Lambaay. Gora Diouf Lambaay la ko ñëpp xam, yaakaar naa sax ku baax la nag, ndeysaan, ku baax la, ko bari yitte ci doomu aadama, xam nag ñu baax ñëpp nga xamante ne ñoom te loolu moom lu baax moom fu mu daggee rek lu baax lay fekk. Wax dëgg Yàlla daal ku baax la te ku am kóllëre la tamit, te ku yàgg jëflante doomu aadama tamit la, te Yàlla ko suñu borom taxawu daal, teral ko, yokk fan yi lool. Wàllu rab nag ak sëñ góor ak wàllu yooyu ngay wax dafa compliqué, waaye rab moom am na ñu ko mën a faj sax, waaye dañ ko du koo faj, ndax fajkatu rab boo gis, boo demee këram da nga fa gis ay xale yu làggi, waaye da nga fa gis mu am njaboot goo xam ne dañuy gaaw a génn àdduna, génn gu gaaw a gaaw gaaw. Waaye xam-xam rab am na ñu ko am, waaye dañ ko du nangoo def, ndax weexal nga day bari, te koo ko fajal laa jëlee ko yenn weexal yi, yooyu yëpp mën na laa gaar. Man nga am njaboot mu am laa ko te loolu neexut, man nga am njaboot ñuy génn àdduna te loolu neexut, ndax rab bi moo la di ñëw di leen faagaagal, ndax yaa tàggale keek rab bi, faaw mu ñëw ci yow, wala nga ne nga am ngan lay wóor a wóor daal. Rab nag li ci gën mooy tàggatal ko boroom, xam sarax bi muy def ba du ko sonal, wala nga yaral ko ko ba mu nekk ak moom nekkin mu rafet. Loolu mooy ci gën a am important. Waaye rab nag bari nañu ko am lool, waaye am na ñoo xam ne seen rab dañoo soxor, leen def loolu leen, da leen sayloo, kiris loo leen, yuuxuloo leen, waaye daal lu garaaw la rab. Waaye rab daal li mu ci njëkk a joxe mooy yow mi mën a bind daal, bindal lii moom dana dindi benn rab lu mu yàgg-yàgg ci boo ko defee suñ borom mën na ko dindi. Lam yakun lillazina kafaru min ahli kitaab, suratul bayyina la ngay dem ci alxuraan, saa baa nga commencé lam yakun lillazina kafaru, da nga koy bind ñetti yoon nag. Ba nga njëkk a bind day doon lam yakun lillazina kafaru bu góor, mooy bi nga bu góor boo ko liggéey mooy boo bind tomb ko, maas ko, sidda ko, mooy góor. Nga bindaal beneen boobu jigéen lay doon, boobu da nga koy tomb rek, doo ko maas, doo ko sidda. Nga bindaal beneen muy ñett, mooy boobu nag la ñuy wax nguuni ngaana, moom la ko mag ñu tuddee. Boobu nag mooy doo ko tomb, doo ko maas, doo ko sidda, yax ki rek ngay bind noonu, nga boole ko nag. Kooku nga di ko sangoo, da nga koy boole nag sungufu ngeer, xobi ngeer bi nga dëbb ko nooy ba mu doon sunguf, nga boole ko di ko sangoo. Kooku baax na ci rab lool, baax na ci liggéey sax, baax na ci seytaane. Da ngay naan nag di sangu, da nga cee naan di ca sangu nag. Kooku moom ku ko saxal di ko def lu bari, bu dee rab la dana dem ba tàggoog yow, bu dee jinne tamit dana dem ba normal. Bu dee beneen bi, da ngay bind bit fatiha, aaya bu nekk nga dugal ci wa in yakaadu lazina kafaru li yasbiquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun. Diggante aaya fatiha bu nekk bu matee nga am juróom-ñaari wa in yakaadu ak benn fatiha. Benn nga bind nga benn nag, da nga koy bind juróom-ñaari yoon nag. Loolu da ngay bind fatiha bu ànd ak wa in yakaadu juróom-ñaari yoon. Fatiha bi da nga koy ràbbale wa in yakaadu benn, nga bindal beneen fatiha ràbbale ko ak wa in yakaadu ñaar, nga bindal beneen ràbbale ko ak fatiha ak wa in yakaadu muy ñett, ba mat juróom-ñaar. Ba pare nag da ngay wut reenu ngeer, ngay dem wut ko, nga wut reen bu mag ñuy wax pakkum yoon. Am na reen boo xam day sax ci kaw yoon, day traverse yoon, reen yi traverse yoon moom ngay wut. Ba pare da ngay wut balu fetal bu tàkk ba pare ak balu fetal bu tàkk gut, nga boole ko di ko sangoo. Kooku moom li ma la mën a xamal mooy que ne sëñ góor rab Seytaane, liggéey bu nekk ci doomu aadama day dem. 7 fan nag mën na koo sangoo. Bu jeexee mu sangowaat 7 fan, defaat ko sangowaat ko 7 fan, bu jeexee mu defaat ko sangowaat ko 7 fan, muy 3 fois 7 21 suuf. Boobu moom boo fa àggee moom lépp lu nekkoon ci yaram luy liggéey la, seytaane, rab la, waxtiif jeex na ci yow moom. Waaye nag noonu ma ko wax na nga koy defee, da nga koy bind way ndekkaat ba nag fàtte boole ci ba mat 7 yoon, nga teg ne nga wut dem wut reenu ngeer nga boole ko ca, wut balu fetal bu tàkk bu pare nga def ko ca, wut balu fetal bu tàkk gut nga def ko ca, wut reen bu traversé aw yoon, moom la nga ñaar pakkub yoon, reen boo xam daal sax ci kaw yoon nga xam nit ñaa ngi koy jógee ko jéggi, te loolu nga loo ca moom baax na, nga boole ko moom loolu nag di ko sangoo ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala. Liggéey junne, rab, seytaane, kooku day dem. Bi des mooy da ngay bind xul oohiya ilay suratul jinni, moom lañ koy wax. Loolu moom jeex na moom far, kooku laay tëjee sax xam naa. Suratul jinni mooy xul oohiya ilay ana tama nafar minal jinni. Boo ko bindee ba ca satatan gudd satatan ja fa nga yem, nga baam satatan ji 7 yoon, nga bind ko. Bu dee jigéen la la rab jàpp wala seytaane, da koy bind ñetti yoon. Boo ko bindee ñetti yoon, boo demee day wut doomu poftan mu boole ko moom, mu sangoo ko. Bu ko sangoo pare nag, moom bu dee jigéen gi la, day jël ñetti doomi poftan yi da koy génnewaat ci ndox mi, jël tànkam càmmoñam la jël nag, lu jël bu mu la jorom, tànkam càmmoñam la jël di ko ci bës ba doomu poftan yooyu toj, mu ne liggéey bàyyi ma bàyyi naa la, li ma yàqal demal bàyyi ma banaa la. Noonu la koy toppoo ba ñetti doomu poftan yi mat ba mu toj, mu paree mu génne gas suul wala mu xam fu mu ko teg doom yooyu. Boobu bu dee ku góor ki la day bind ñeent, bu bindee xuloo see ilay ba ca satatan ja mu baam ko 7 yoon moom it. Boo ko baamoo 7 yoon mu def ko ci ndox, daay da ci fay nag 7 xaalis safara. Ku jigéen ki tamit noonu la ci def, da ci fay 7 xaalis safara. Ba ci fay 7 xaalis safara, da ci wutaat, bu dee ku góor gi day wut ñeenti doomi poftan yu ko jub, mu def ko ci biir, sangoo ko ba mu jeex. Boo ko sangoo daal di ci génn, moom benn bis rek la koy sangoo sax, daal di génn doom ya, daal di cee teg tànkam. Moom bu dee góor gi ndeyjoor bi la ci teg, tànku ndeyjooram la ci teg, bës ko ba mu toj. La muy wax nag mooy li nekkoon ci man bàyyi ma banaa la, lépp lu nekkoon ci ma yàqal demal bàyyi. Noonu lay wax moom ba ñeent doom yi mat moom ku góor ki. Bu dee ku jigéen ñetti yoon la koy bind daal, bu dee ku góor ki ñeenti yoon la koy bind. Waaye bu koy bindee bu àggee ba ca setatan daj rek na yem foofu. Bu dee góor ñetti yoon la koy bind nag, bu dee jigéen ñetti yoon la koy bind, bu dee góor la juróom ñeenti yoon la koy bind. Loolu lañ séparé, góor ñeenti yoon, jigéen ñett. Waaye satatan joom da nga koy baamu 7 yoon ba pare nga wut 7 xaalis safara nga def ko ci biir ak sa ñetti doomi poftan. Waaye boo sango ba génn doomi poftan da nga koy teg joggi ci, bu dee jigéen la tànk càmmoñ la ci joggi, li nekkoon ci man na dem bàyyi ma banaa bala li nekkoon ci man na ma bàyyi banaa. Bu dee góor a tànkum ndeyjoor ba ca teg teg ak poftan bi di dëgg, mu naa ko li nekkoon ci man na ma bàyyi banaa. Kon seen góor yooyu yëpp day toj liggéey, day dàq jinne, day dàq rab. Loolu moom gaaw na ci dàq jinne lool ak rab. Kon ñoo ngi lay ziar dem di la barkeel ci àjjuma ji, di la ñaanal gudd fan ak wér ak xiiwal yaatu ak mboolem bépp julli nag ak mboolem ñëpp ñi aju ci Daaru Salaam si salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Jërëjëf sëñ Oustaz Massaer Diouf, leeral lii leer na naañ, am na solo. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi la ak sam xel te gën la dëgëral te yokk sa xam-xam te yéene ji nga am ci jaami Yàlla yi ngir faj seen aajo, suñu borom kàttanal la ba nga ko mën koo defee ni nga ko bëggee, ñoom ñi mën ko amee ni nga ko bëggee ci barke sëñ Tuubaa. Jërëjëf.